Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriotes yi. Comme niñ ko gisee, ah gars yi ñu ni palais de justice fi ñu xam te ni fa lañuy denc archive yi, bureau des archives bu palais de justice bu Dakar moo nekk di tàkk ba léegi, moo nekk di tàkk nii. Am na ay vidéo yu bari ñu ma yónnee. Léegi dama xamul bureau des archives palais de justice ni mu rëyee yëpp yëpp yëpp, bureau archives yi rek moo nekk di tàkk instant yi, juste après bi ñu voté loi d'amnistie, juste bi ñu voté loi d'amnistie ba pare, bureau des archives fi ñu denc seen archives yi, je sais pas nag, nekk di tàkk. Même ak loi d'amnistie bi sax seen xel dalu. Donc c'est trop facile, c'est trop facile. Ak ni mu tombé nii nag, mu ne ni tombé moo waral ay gaaf, tombé na daal. Ah, xel ñaaw na aussi. Donc li xew démb ñëpp gis nañ ko, gars yi voté nañ loi d'amnistie. Vraiment suñu député yi dañ leen di féliciter, ñoom li leen waroon yëpp def nañ ko, ñaawuñu benn yoon ci xare bi, bien que ndëgg sërëx lañ leen tegaloon ci côté bi. Buñ ko voté am ñu mer, buñ ko voté wul am ñoo xamante ni waaw, mun nañoo yàgg ci kaso bi. Donc Yàlla dimbali na leen ñoom ba ñaawuñ ci xeex bi, suñu député yi. Donc ñu leen di féliciter parce que wane nañ ni nañ député ci assemblée ba léegi, wane nañ xam-xam, wane nañ fulla ak fayda ak cohérence ci seen démarche. Bien que loi bi yëpp li ci nekk yëpp pour tegaloon dëgg sërëx Pastef la, parce que yeneen parti fa nekk yëpp doon coow di wane ni non, ñi ñu rey, ñu ni ñi mosuñoo xeexal ñi ñu rey, mosuñoo defal dara ñu ñu rey, mosuñoo dem ci famille ñi nga xam ne dañ leen a rey, mosuñu leen a dimbalee dara, mosuñu dem dex ci télé yi wala dara ba wax dara lu jëm en faveur des familles yi ñu rey. Pastef moo ci nekkoon xeex boobu ak léegi ci famille yi, ci victime yi ak ñi nga xam te ne ñoo ne ci kaso bi. Donc Pastef, loi dem bi dañ ko taayoon carrément pour ñoom, pour dugat tegal leen. Waaye nag li am nii yëpp ba Conseil constitutionnel jàpp date, ba Conseil constitutionnel jàpp date ba confirmer les 19 candidats, le plus grand perdant, ñi nga xam ñoo ci gën a perte, mooy waa PDS. PDS moom damaa yaakaaroon ni Macky Sall nekkate Pastef dafa bañ waa Pastef, mais jàpp naa ni sax waa PDS la gën a bañ ko waa Pastef. Mais nag waa PDS seen bëggu nguur moo leen yóbbee lii lépp. Bëggu nguur, xam nguur, jaar ci nguur moo leen yóbbee lii lépp. Bëggu nguur moo leen jaral ba ñu def li ñu def nii yëpp. Ñun nag bëgguñu nguur, xamuñu ko, moo tax kenn mun ñoo chantage ci nguur. PDS nag xam nguur, bëgg ko moo waral Macky Sall di leen utiliser ni mu leen utiliser ba ñu votel ko loi am. Mu waa Conseil constitutionnel automatiquement bi ñu voté loi bi rek ñu génnee seen communiqué conseil des ministres génn lépp lépp mu àndandoo dem. PDS dem ñàkk. Maanaam Macky Sall bi muy soog a falu net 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 nekk président, PDS la njëkk a toroxal, tëj ci kaso bi seen candidat, tëj, rajaxe leen ba exiler seen candidat. Bi muy jeexal ci nguur tamit PDS la mujjee toroxal. PDS la njëkk a toroxal, PDS la mujjee toroxal. Noonu laa ko bindee sama page Facebook. Donc mi ngi noonu, ñoom li leen daal vraiment metti na trop trop trop. Mais nag nii rek la mënoon demee, parce que lii lépp ñoom bokk nañ ci ñu ko yóbbee. Xale yi quatre xale yi dee ak lépp, ñoom bokk nañ ci ñu ko yóbbee. Moo PDS bu bokkoon ci élection rek loolu maanaam gàcce la quoi, war mënuñ cee bokk parce que lii lépp ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Donc àqu sénégalais moo leen dal.